Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Mbokk yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, suñ borom doole ko fee yàggal, dëbb ko kàttan ba yéene ji am ci liggéeyal maamam Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, suñ borom ba yéene yooyu yëpp mu mat ko, ñu ànd ko moom. Di ci teg waa kër Maam Njëkk Fatim ñi nga xam ne ñooy njabootam ñi fi nekk, di jottali kàddu donga yi ñi nga xam ne ñooy daayira bi. Bi ci njëkk nag, ñoom donga yi ñi ngi jël seenu cant jëme ko ci sëriñ bi, muy sëriñ Hamar Diagne ak sëriñ Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim. Ndax ki la féete fi nga xam ne say waajur mënuñu la faa féete, xamal la loo xam ne say waajur mënuñu la koo xamal, defal la loo xam ne say waajur mënuñu la ko defal, mu nekk loo xam ne sa giiru dund ngay jariñoo, foo looy gën di dem muy gën a leer sa kanam. Ñooñu yaakaar naa cant bu leen sant rek doyut. Moo tax dongo yi ñu ngi leen di sant bu baax, buñ waxee ak buñ waxut, bu ngeen leen gisee ak bu ngeen leen gisul, bu ngeen leen déggee, bu ngeen leen dégg. Waaye yëmunu ci cant gi tamit, ñu ngi leen di ñaanal fu mu toll, Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye, yor ak dund di ko jox ku ko sopp, mu may leen ak wér, dëbb leen kàttan, guddal seenu fan lool, ba ñoom ndongo yi yéene ji nga xam ne am nañ ko ci yéen, ñu mottali ko nu kawe suñu njort. Yéen tamit naal yi nga xam ne am ngeen ko ci ëttub Sëriñ Mbay Jaañ bii ak yoonu Sëriñ Tuubaa yi, suñu borom kàttan na leen ba ngeen mottali ko, ñu ànd ko yéen. Ginnaaw bu kàddu yi cant yooyu jàlle ak ñaan gi nag, ñu ñëw ci kàddu daayira bi. Te daayira bi bu ko waxee mooy ndaw yi nga xam ne jaaroon nañ ci bërëb bii doon fi sàkkoo alquran ak ngërëm, ba Yàlla dogal ñii ñi ngi ci bërëb bi di ko continuer di sàkku ba léegi. Ñenn ñi Yàlla suñu borom dogal na lan la sàkk am nañ ko ba delluwaat ci seen wayjur, nekkaat ci seen yëngatu àdduna. Ñooñu ñëpp nag ñoo dox dem bam yàgg, waxi Cheikh Ahmad Sakhir Lo jam waxoon ne képp ku may dimbale na nga gaaw balaa sama donga ya màgg. Ba mu toogee ba mu yàgg mu ne képp ku ma bëgg a dimbale, li may dimbale na nga gaaw andi ko balaa sama ndaw ñi a màgg. Ndax waxam jooju li tax mu nekk lu firnde mooy kooki gee mu dem fa mu ko doon waxee, la fa nekk ña fa jaar ñoo ko fa def. Kon nag dafa mel ne loolu dafa dem ba mu yàgg, waxam jooju suñu borom def ko ci xeli dongo yi nekkoon ci bërëb bii. Yéene jooju dongaam yi amoon tamit dem ba mu yàgg, dongo yi nekk fii te jaaroon fi ñu amee yéene jooju. Ba tax ñoom ñu ne at mi kat jaadu na, war na, rafet na ñu jàpp ci bis boo xam ne sax bu dikkee dana dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm fu mu toll, ñu jébbal ko sëriñ bi. Loolu moo jur bis bi. Bis bi li ko waral mooy taxawaay boobu moo tax mu ñëw ba fii. Su ko defee nag ñu nekk mbooloo moo xam ne dañoo nekk ci ay bërëb yu teqali ko. Ñii ñi ngi Njaay, ñii nekk diaspora bi, ñii nekk Gambie, ñii nekk Touba, ñii nekk Dakar, ñii nekk Kédougou. Fenn fu nekk nag ay njiit la fa nekk. Bu fekkee ci wàllu diaspora bi, ku ñuy wax Serigne Mame Mbaye Niang moo fa nekk. Moom addiya yi nga xam ne mook ñam àndal foofu andi na ko ci bis bi, mi ngi toll ci 464 000. Bu fekkee fii ci dëkk bi muy Njaay, moo xam ñi nekk ci daara ak ñi nekk ci biti, ñoom tamit seen addiya mi ngi toll ci 415 000 ci njiital Fallou Diagne. Bu fekkee waa Côte d'Ivoire, ci njiital Modou Diaw, moom tamit mi ngi andi de, dégg nga, mi ngi andi 240 000. Bu fekkee Khadim Niang moom mi nga xam ne moo ci Touba ak ñi fa àndal, ñoom tamit ñu ngi andi 200 000. Bu fekkee Alaaji Mbay Sey ci wàllu Gambie, moom ñi nga xam si ñoo la fa àndal, ñu ngi andi 170 000.
Baye Saliou Gueye ci Kédougou mi ngi andi 110 000. Baye Laxat Mbàkke Dakar moom ñi mu àndal ñu ngi andi 153 000. Baara Gueye ca Mourtani mi ngi andi 102 000. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne ñun mbooloo mi Yàlla dogal na ñu liggéey ko ren. Li ci desaan nag mooy dafa am meneen mbooloo moo xam ne dafa sosu ñu tudd ko ànd taxawu daara. Ñoom nag seen yitte ñett yi képp la. Seen yitte ñett la. Ba sa njëkk mooy projet daara ji, lépp loo xam ne lu ñu war a defar ci daara ji la te mu nekk urgent, loo xam ne nekk lu mën a xaar ñu génnee defar. Beneen bi ci des mooy ndog yi nga xam ne moom lañuy indi ci daara ci weer koor. Xëy na nag am na ñett maanaam nit dala gis ci guddi bi ñuy sàkku ndimbal, waaye fekk booba li tax loola am liggéey bi daa taxawagul nam war a taxaw dëgg. Moo tax ñu koy wax fii ngir di sàkku ci mbooloo mi képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, muy ànd taxawu daara ji, ñuy seenu sas nekk 6000 francs ngir at. Di wax ne tamit ak wàllu Askan TV mooy télé bi nga xam ne moom mooy télé daara ji, lépp lu daara ji xew la moo koy jàllale. Moom tamit ñu ko ciy jàppale ci jëpp jumtukaay yoo xam ne soxla na ko. Beneen bi ci des nag dongo yi nga xam ne ñoom ñoo ma yónni woon ci ma taxaw fii, ñoom ñi ngi jël seen kàddu cant ak ñaan jëm ko ci maam Alassane Niang, moom mi nga xam ne féete na fi mu leen féete, ñoom dongo yi ñoom rek ñoo ko xam. Li ko ëmbal ci ay ñaan ak cant tamit ñoom dongo ñoo ko xam te mënuñu ko wax. Kon ñi ngi wàccee foofu seen kàddu di wax ne lépp lu ci manqué ci man la, waaye ñoom ñi ma yéene woon moom wax ju mat sëkk lan yéene woon, wax ju jot ju leer naa ñi ba ngeen mën koo jëriñoo. Te liggéey bi ñu leen woon muy liggéeyu alxuraan ngeen wuy ñu si, loolu moo ko waral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di jiital ci nuyoo bi sëñ Amsatu Mbàkke ki ko fi teewal ak waa Kër Baay mu Jaañ ak ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi. Bis bi nag su ngeen ko xoolee turandoo moom turandoo yi ma ci gën a neex, te it te damaa yàgg bëgg turandoo yi mel noonu, ndax bu bis bu mel nii soo koy tuddee da koy tuddee koo xam ne ku ko dégg ne war naa mën a nekk. Bis bi koñ ko tuddee sëñ Amsatu Mbàkke alxuraan ak xasaay, bis bi kuñ ko tuddee Baay mu Jaañ Isa ma sëñ laat joxoon daaray kaamil, Alaaji Iba kuñ ko tuddee Alaaji Iba soxna suuf, nga xam ne ba jaañ di metti di jafe lépp jafe moo jàppale woon sëñ Mbay Jaañ côté bu nekk nun nu fekke ko. Te it ci giiru dundam li mu tële foo ko fekk ab jukkee ngi ci loxaam, foo ko mën a fekk ci àdduna ab jukkee ngi ci loxaam, même oto sax bu ci jógee jëm Tuubaa ab jukki lay yor di ko jàng. Kon kooku sooy tuddee bis bu alxuraan da koy tuddee ku koy yelloo. Kuñ ca teg bàyyi boole ñag mi fi jóge barki démb, yal na ko Yàlla fayal, yal na Yàlla wàcc ci moom yërmande, ak ngañ ma jigéen ñang mi nga xam ne sëñ Bay daane ko yar def ci moom lépp ak alxuraan. Kon juróomi nit ñi ñu tudde bis bi, yéen xool leen ko yéen ci seen bopp. Man damaa yàgg a xeex ci lu mel noonu. Bis dañ koy tudde koo xam ne ku ko dégg bu ne alxuraan, bu doon beneen bisa xam naa ñi ma koy tudde, waaye bii bis dañuy seet ñi ñu koy tudde ndax alxuraan la. Kon nag ñooñu day yaakaar naa ne xol yépp sedd na ci, te ñoom ñëpp ku ci nekk jëfal nga sëñ Mbay Jaañ loo xam ne lii ñun ñëpp fekk nañ ko. Di ñaanal nag sunu magum taalibe Fallu Mati Njaga, suñu bàyyi Fallu Mati Njaga, ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax ñoom ñoo sañ toon daara ji ci waxoon naa fi daaw ne jigéen jiwuñu sëñ Mbay Jaañ. Baye Mor Jaañ yàlla na ko Yàlla teeroo ci àjjana yi firdaws. Ñooñu ñoo sañ toon daara yi sëñ Mbay Jaañ ji ba muy métti di jafe lañ àndoon ak moom. Kon kooku itam noo ngi koy ñaanal aw fanam gën a gudd, sunu borom dolli ko ak wér. Di sant nag sëriñ Amar Jaañ. Man sëriñ Amar Jaañ yaakaar naa ne bu ma koy sant sax day mel ne leneen, ndax liggéey bii damaa jóge tukki ñëw fekk donga yi tàmbali ko, mu xaw a am sooxe, ñu woo ma ne ma dañ la ciy jiital. Bi ma ñëwee li ma njëkk a wax mooy man de daara du ma leb di ca def, daara ji moom duutu leb, daami bor, daara ak jumaa dee su ko lebal, ndax boo ko lebalee mu yàgg, bu yàggee nit ñi duutuñu joxe. Kon lépp lu dajale ci at mi nan ko ñu def ba mu jeex, bu déwee nu yalwaani waat, daara sañ naa yalwaan di dunde. Loolu laa defee ak ñoom. Sëñ Amar sëñ Mor Jaañ mii boole ma ak aafe ak gone yi ak sëñ Mbay sëñ Mor ak ñin ko séqal nu yor liggéey bi. Yàlla xam naa ak yonent bi ne ñoo yéen a yem ci xaalis, mosu ñoo xam ñaata lañ am daaw, Bu ngeen leen ko laajee xamuñ ko, ndax yéen ñii di xamu leen ko. Dañ noo bàyyi nuy doxal nin doxale. Bu subaa danañ ko laaj lan mooy suñu priorité. Bu subaa lépp lu ñu joxañ ca loola la ñuy nekk, ca loola rek la ñuy nekk. Waaye ñoom yombal nañ liggéey bi, jàpp nañu ko ba lu ci bëree bëri ngeen xam ne si noo ko fi def. Daaw bi ñu jógee ci liggéey bi dañuy yëkkati étage bii, kër gi étage nga ne ca gannaaw. Réalisation yi am na yoo xam ne dafa ne ca gannaaw. Te it at mu nekk luñ ci am rek, bu nu xëyee suba, bu soobee Yàlla, bu nu amee ndigal suba leen daa tàmbali liggéey bi, ndax ñun xaalisu dong des ko de, ndax xaalis wóoru. Kon sëñ Mor Diagne bi nga xam ne itam mooy jëwriñ ci moom it daf noo boole ay rakkam, noo am nag ñoom ci liggéey bi. Loolu nag lépp li ko waral mooy sëñ Mbaye Diagne day man mënuma ko fay, mag ñi mel ne moom. Sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog ne ca taabal ji di Mbaye Thiam ak Modou Ndiaye mi toog ak Magay ak Bàccilu mais ak Banjigéey ñeneen ñi mel ne ñoom, ñoom xam nañ kuy sëñ Mbaye Diagne. Ndax keroog bi ñuy laaj boo ko seetee ci daara ñoom ñooy njëkk a jox, ndax ñoom li ñu mën ci sëñ Mbaye Diagne dañ koo xam. Sëñ Mbaye ku ko xam doo joxe. Tey lépp lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Di sant nag ñi nga xam ne itam délégation bi, comme ni ko waa kii waxee léegi, monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu bu baax, yaa ñi nga àndal, ndaxte nit amul lu dul bisam. Ni nga nu teewale rafet na, sunu xol sedd na ci, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na la barke topp. Aada Thiam, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Gis nañ sa liggéey, sa yëf, sa liggéey agsi na ci ñun, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla taxawu leen. Yéen waa Njaañ yëpp, yéen gis nañ ni ngeen defe nii. Xam nga ne kër gi day tuuti na sax, tuuti na ci mbooloo mi. Tey ak ni jamono xate ak fi mu toll tey jii, su ngeen ñu taxawoo nii, sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen. Tey ma leen xamal ne fii day dërëm bu fi waay andi danañ la ko defal ci, danañ la ko defal fii. Dërëm bu fi waay dugal na la wóor na ci daara ji la jëm. Ñi nga xam ne ñoom laa ko séqale, bàyyee nañ ma lépp nuy doxal. Dañuy diisoo rek, waaye maay doxal, maay def, maay dindi. Tey du ma ci def loo xam ne lii du tege ci yoon. Loolu taxit sëñ Amar bàyyee ma lépp ak sama loxo. Kon maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma ba Yàlla bu ma seytaane man, Yàlla bu ma juum, ndax doomu aadama dafa gaaw a juum, seytaane dafa gaaw a dugg nit. Kon lépp loo xam ne lii kóolute am na ci moom bañ teg ko ci sama ndodd mi, maa ngi ñaan ngeen ñaanal maa ngi ma ko àndal, suñu borom jubal ko, nu defee ko ni ngeen ko bëggee, ba lépp liñ bëgg lépp am ko ci. Li gën a dalal sunu xel nag mooy dama seetlu ne daaw ak ren bi ñu ko seetee doo ngay tuut tànk yi ñetti xaaj yi fi ñëw, dong yi ñoo def benn. Loolu nag waxaat naa leen ko ca tàmbali ba keroog bañ ma wooyee ñu njëkk a def réunion, dama ne ñun ñi moom daara ji fépp gën nu ko bëgg ñu ne woo daara ji du dem. Bu ñu yaakaar kenn, nan yaakaar suñu bopp di participer. Am na fa fu ñu fa yeggee nit ñi dootuñu sañ a bañ a ñëw. Kokki nit ñi sañatuñoo bañ a dem, Kokki nit ñi sañatuñoo bañ a dem joxe, kenn sañatu koo bañ. Ñun ñii itam buñ gëmee suñu bopp, ñun ñi ko moom gën koo bëgg ñu nuy woo nit ñi, bu ñuy ñëw dootuñu ko sañ a bañ. Kon Yàlla dogal na loolu mi ngi ci donga yi, mi ngi tut tànk yi. Tey ñii day bu ci ay milliardaire génnee, daara ji dana weesu fii. Te Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda bada, sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawina wal wali wal tusbina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbina wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi haajata kulli muslimin. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaar, di jiital ci siyaar bi suñu kilifa yi toog, muy Sëriñ Amar Diagne ak mboolem njabootu Maam Njaga Fatim Diagne. Ñoo ngi ñaan ñu yàgg fi lool te wér. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp te ñëw di ñu jàppale ci bis bi nga xam ne mooy bisub Alquran al Karim. Ndax Alquran al Karim day mbir moo xam ne kenn mënta dem bàyyi ko, comme ni ko Sëriñ Jiili waxee. Ba wax nañ ne Alquran al Karim ñi koy jàngale, Yonent bi nee na ñooy ñi gën ci nit ñi. Kon Alquran amul moroom, te Alquran jàngale ko fardul kifaaya la. Tey su fekkoonte ne Alquran kenn jàngale ko, ñun ñëpp ñooy am bàkkaar. Kon bu ko ñenn ñi jàngalee mu wàcc ñenn ñi. Kon ñi koy jàngale, ni mu ko waxee, amuñu seen fay. Ñun waajur yi dongo yi nga xam ne Ñoom ñun la suñuy doom nekk ci daara ji ak suñuy jarbaat ak suñuy rakk, ndax ñun ñi ñoo fi jiitu woon, nekkoon fi ak sëriñ bi. Ba mu def li muy def ci ñun, ñu wëlbatiku indi fi suñu doom yi ak suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi. Kon liñ doon def ci ñun, su fekkoonte ne xemme muñ ko, kon duñ fi indi suñuy doom. Waaye ñun ñi fi nekk ñëpp, kenn ku nekk indi nga fi sa njaboot. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Te it wax dëgg Yàlla, suñu njaboot gi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu ngi ci am yaakaar ju wér, ndax ñu ngi gis niñ leen di taxawoo. Amuñu seen fay, ndax jàngale alquran, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, dafa metti. Ñi ko xamul nag dañuy yaakaar ne moom da ngay ñëw rek toog ci sa sées di jàngale, waaye bu ñu bëree rek way juri dongo yi danañ xam ne ñi doon jàngale alquran sonnoon nañ lool. Kon ñun war nañ leen di jàppale bu baax a baax, ñun waajuri dongo yi, ndax da ngay gis koo xam ne day jël doomam rek yóbbu ca daara ja, daal di cay génn. Te boo ko yoroon sa kër, da nga ko dundal, da nga ko woddu, bu feebaree nga faj ko. Kon boo ko yóbboo ci sëriñ daara jox ko ko, mu lay jàngal gratuitement, fayoo ko, kon am na lu la fa war. Te maanaam ñu bare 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 bàyyiwuñ loolu xel. Kon kenn koo xam ne si jël nga sa doom yóbbu ko ci daara ja rek, am na loola war ca daara ja, ndax boo ko yoroon sa kër, da nga ko faj, da nga ko dundal, da nga ko wodd. Kon waroo jël sa doom yóbbu ko ca daara ja rek bàyyi ko fa. Te loolu ñun gis nañ ko, am nañ ci yàqin ju wér a wér, ndax boo duggee ci dongay daara yi, am na ci ñoo xam ne amatuñ ab téere, te seeni wayjur ñoo leen ko war a fàggul. Te lu ci bari sëriñ daara yi nga xam ne farlu nañ ñoo leen di jukkil ci téere yeneen dongo yi ñu dendal. Te benn sëriñ dongo bu nekk dafa war a am téere boppam. Kon loolu wayjuri dongo yi war nañ cee farlu bu wér a wér. Te ñun ñi nga xam ne dañuy dugg ci daara ji toujours xam nañ ci dara. Beneen bi ci topp, ñun ñi nga xam ne ñooy wayjuri dongo yi, ñu bàyyeeg dongo yi sëriñ bi ba mu noppi ci moom ñoom, ndax bu ñu noppiwul ci ñoom, li ñu bëgg ci ñoom duñ ko am. Comme niñ ko waxe woon fële rek, wa kun la daa seyxika mayitin wadia bayna yaday xaasilihi tantabia. Bi ma ëppal solo mooy wa in takun lil ilmi sa taallumi fa taqi lillahi ridal muallimi. Bu fekkee da ngaa jël sa doom jox ko daara ji, da ngay koy bàyyi ba mu am ngërëmul ki ko doon jàngal. Lu mu am am alquran, lu mu man man alquran, te amul ngërëmul ki ko doon jàngal, du am njariñ, du am njariñ ci alquran. Kon da ngaa war a bàyyi xale bi ba sëriñ bi noppi ci moom. Da ngay gis koo xam ne day jàngal doomam ba mu wàcc rek mu ne ah, dafa war a liggéey, dafa war a
Damaa yaakaar ne da ngaa wax da ngay jël, moo tax ma daal doon wax ñoom Ndiaga Diop ñu waaye
Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi loola du gën ci moom. Li gën ci moom mooy nga bàyyi ko ba sëriñ bi noppi ci moom, mu jàng alquran ba mokkal ba bind ba sëriñ bi wàcceel ko boppam. Ndax boo jëlee sa doom indi ko ci daara ji, mu jàng alquran ba mokkal, di tari téereb alquran bi, ñibbi ci ay mbokkam te jàngul xam-xam, bu demee ñu séddale kaamil mu jàng juróomi jukki ci seen kaw benn jukki, dañ naan waajaa ngi nii. Bu julli jotee ñu jiital ko, te bu yàqee ci julli xamut nu mu koy defaree, kooku beneen problème lay am. Mokkal alquran taxut am xam-xam. Da nga gis ku mokkal alquran lool te mënta, xamul faratay julli, xamul sunnay julli, xamul bu julli yàqoo nu mu koy defaree. Kon way jur yi, bàyyi leen seen doom yi ci daara ji ba ñu noppi ci ñoom. Même ñi waa daara ji xam nañ ki war a mokkal ak ki mënta mokkal. Bu ñu leen bàyyee ñoom xam nañ ki mën a mokkal ak ki mënta mokkal. Ki mënta mokkal danañ fexe fexe ba def ci xam-xam ci ñoom boo xam ne bu dem buñ demee dana leen jëriñ. Am na ñoo xam ne mokkal nañ alquran te ki mokkalul am alquran leen tane. Kon foofu laay yem ak yéen rek ci waajuri dongo yi. Ñu ngi leen di ñaan rek ngeen bàyyi xale yi ba sëriñ bi noppi ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, Te di leen siyaare. Di wax ay kàddu yu tuuti ndax wax dafa yombul. Kàddu yi moom kàddu yu gàtt lay doon ndax kàddu yu sant rek la.
Nañ ñu may ak déglu te Yàlla tax.
Sant nag dafa war ndax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daf daan wax ne doole ju kufru am rek sukru am na. Kon sant dafa war te mënut a ñàkk. Moo tax nag nuy sant ci ñëw gii nu ñëw fii tey ndax dañ ñoo defar def loolu loo xam ne ndigalul Serigne Touba la radiyallahu anhu. Serigne Touba dafay wax ne na ngeen di wuy ji wooteeb Yàlla te bañ a wuy ji wooteeb seytaane. Ne wooteeb Yàlla ak wooteeb seytaane ni ngeen koy xàmmee mooy bépp woote boo xam ne bii nekk na ci liimaan ak lislaam ak lisaan, nee na wooba loola wooteeb Yàlla la. Saa yu génnee liimaan ak lislaam ak lisaan rek loolu wooteeb seytaane la. Kon def loolu nañ ñu loo xam ne wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci, war nañu cee sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moo tax dañuy sant. Loolu sëñ Saliou Mbacké daal nee na doole ju kufru am rek sukru am na. Kon sant mënut a ñàkk. Cant gi nag dañ ciy jiital sunu kilifa yi, sunu baay yu baax yi nga xam ne ñoo tax ñu seen yoon wa ñoo doon dox di xàll yoon wi dinu ci teg nu di ci dox ba lii mën a am tey jii, ndax bu dul woon ñooma tey toogaay bi du am. Kon nag war na leen sant bu baax a baax te ñaan suñu borom yokk seen leer te doon leen teg ci yoon wi nga xam ne moom la ñu tegoon ba nu di ci dox ba ak si fii tey. Dafa am wax boo xam ne waxu pexem seytaane la, ndax dafa bari ñuy bari wax naan nuru sa baay nuru jamono ko gën. May leen loolu wax bu yàqu la, ndax jamono moom ñi gën a baax a ngi ci, ñi gën a bon a ngi ci. Kon ku leen di nuru nooy def? Sa baay nag fekkente ni bii mi ngi fi woon nekk ci liimaan ak lislaam ak lislaam di ci dox, di la ci yar, di la ci teete, di la ci gunge ba gisatoo ko nga loolee mu la doon def loo nga di ko def ba taxaw am ci tey lii nga ci am. Kon nuru sa baay moo gën nuru la jamono, moo gën nuru jamono su fekkee sa baay doon na def lu baax. Lii nag liggéey la boo xam ne bii daanaka mën naa wax ne ku di jullit rek bokk nga ci, ndax lii mooy tool Yàlla, di tool yonent Yàlla moom salaam, tool Serigne Touba ak mboolem ñi gaa yi baax yi nga xam ne mas nañ fee jaar. Kon képp koo xam ne kii yaa ngi di bëgg taxaw ci lislaam, lii sa tool la, war nga cee bay. Daara nag wax dëgg Yàlla fi mu toll nii war nañ koo xam, ndax liñ ciy wax bari na lool te léppay dëgg. Luñ ci mës a wax rek daara am na dara jëbu ko. Suñ baay yi nga xam ne yii ñoo jiitu woon doon xal, doon taal day di xamb ay mat, di taal ay pétrole, di taal nangam, di du ci jàng, nu di jóg njël, di jóg moñax, di jóg suba, di waxtu wu nekk nu ci di jóg, ñu dinu ci di gunge, dinu ci nargan ba gisatuñ leen. Nu taxaw ci loolee ñu nu doon def loolu, nu di ko def ba fas ko yéene def loolu suñuy doom ak suñuy sët. Nu itam yal nu Yàlla dimbali ba bu nu mujjee bu sëfu mu réer. Yal nu ci Yàlla doolee dimbali. Sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu nag daf daa doon wax ne man xawma jàmbaar, kuñ dimbali laa xam. Kon nag yal nu Yàlla doolee dimbali. Ndimbal suñu borom doo nga am solo. Lépp lu waay di tàmbali su yàgg su àggee rek Yàllaa ci ànd. Kon nag yàlla nañu Yàlla doolee taxawal, doon ñu dëgëral, doon ñu dimbali ci taxawal ñu ci li nga xam ne lii moo di bëggam, di ak di ndigalam, di ñi nga xam ne ñii bu yow ma xëyaamee ñoom lay woo ñu fekk ko fam ne. Ndax daara mooy toolub Yàlla. Daara ji dañoo yàgg ab sëriñ dafa wax ne saa yoo xamante ne bii nit ki samp na daara tàmbalee jàngale, am ko ñëw fab doomam waaxu ba ñëw ci daara ji, mu wëlëranteeg daara ji, fekk dikkati doomam jooju joxe ko ci daara ji. Borom daara ji bind ci alluwa bismillahi rahmaani rahim, sako sa doom jooju ba man ko, ne suñu borom dana jéggal sëriñ bi, jéggal donga bi, jéggal ñaari waajuram yi ko fi indi. Te noonu mu mel ci tàmbali gi noonu la mel ba mu jël ci wana. Lépp loo ci tàmbali rek Noonu la doole ji toll ba mu jëm jëm wana. Kon nag képp koo xam ne kii xam nga dara wala yaa ngi jëfandikoo sam xel, da nga xam fi ngay teg sa tànk, da nga xam li ngay def, da nga xam li nga dul def. Ndax nit ki ala kulli xaalin dafa war a jëfandikoo am xelam. Ndax radiyallahu sëñ Abdou daf daan wax ne suñ borom bi dafa bind yett, bind yaar, fab yaar jox kenn, fab lenn jox kenn, fab lenn jox kenn. Ne dafa bind malaayika, bind nit, bind bàyyi ma, ñëw fii bind xel ak bànneex, boole xel ak bànneex jox nit, moo ne ci digg bi. Mu ñëw xel jël xel képp jox malaayika, moo ne ci ndeyjoor. Mu del si jël bànneex képp jox bàyyi ma, moo ne ci càmmoñ. Kon nag nit ki moom ñaar yépp la am. Su toppee xelam nag day taxaw taxawaayu malaayika fa suñu borom. Mooy la bu jàpp ne kat li malaayika man nit mënu ko, mooy la li nga koy dégg mooy suñu borom malaayika yi laa ya'suuna llaaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Ñoom dañ leen digal dañ koy def, dañ leen tere duñ ci laal dara. Yow saa yoo xam ne topp nga digal sa borom bàyyi tere yi rek, taxaw nga taxawaay boobu fa suñu borom, te yaa koy kawe, yaa kawe malaayika bi, ndax malaayika bi daa amul bànneex, yow amoon nga ko da nga koo topp, kon yaa ko kawe. Bu ko deful it nag topp mel ne yéefar yi nga xam ne amuñu soxla ci ndigalul Yàlla, amuñu soxla ci ndigalul ay tereem, ñooñu ñoom ulaayika kal an'aam, ñoom nee na ñoo bàyyi ma yi ñoo ah bal hum adallu, ñoo gën a réer sax bàyyi ma yi. Kon nit ki su fekkee dina ko bëgg a sàmm boppam, xam li koy jariñ mu dogu ci def ko, xam li koy lor mu dogu ci bàyyi ko, kooku moo jëfandikoo am xelam. Xel mi nag saa yoo ko jëfandikoo wul rek ba bàyyi ma gi daal dugg, ndax bàyyi ma yi ëppoo leen ni bokk. Mbokk moo am rek am nañ ko, dañoo xamul, amul xel nag ba mën a topp li suñu borom digale wala mu topp ñu mu topp li bàyyi li suñu borom tere. Kooku kon saa yoo xamante ni bii def nga sam xel toog ci defoo li sa borom digle, bàyyi woon li seen tere, kooku ab bàyyi ma lay taxawal. Wëcc na bopp wëcc boo xam ne jaadoo dina ba mënees koo wax. Nit ki dafa war a jëfandikoo am xelam, xam li koy jor mu do jëriñ mu dogu ci def ko, xam li koy lor mu dogu ci bàyyi ko. Ndax nee na képp ko xam ci def nga li sa borom digle de, li nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira lépp dañ ko am. Képp koo xam ne kii bàyyi nga li muy tere de, lépp loo ragal ci àdduna ak àllaaxira da nga ci mucc. Te yooyu yaa mënuñu cee ñàkk dara. Kon nag lii mooy li nga xam ne nii moo nuy may li ñuy bëgg, di nu musal ci li ñu ragal. Te kenn ku ne am nga ko. Am nga loo bëgg mënoo koo ñàkk, am nga looy ragal mënu bëggoo koo gën. Kon ku nekk ci li sa borom digle bàyyi leen tere, li nga bëgg di ko am, li nga ragal di nga ci mucc. Lii nag mooy tool bi nga xam ne bii moom la suñu borom taal ngir ñoñam ñi nga xam ne ñii ñoo ci jaar, ëllëg su biir dana leen woo, dana defanteeg ñoom foofee loo xam ne lii yàlla na ci Yàlla boole bu keroog. Waaw, kon nag kenn ku nekk xam nga daara, xam nga li ngay def, ndax daara moom ala kulli aalin, lépp loo xam ne lii waaye yëkkati na ko def ko ci rek ngir Yàlla tax mu def ko ci, ndax daara moom addunaawul. Kon nag képp koo xam ne kii dëkk nga ak daara wala xam nga daara wala am nga sa doom, am na ñoo xam ne seen doom, loolu yi sëriñ bi wax sànq, am na ñoo xam seen doom daanaka dafa leen lëjal ci kër gi rek moo tax ñu yóbbu ko daara, waaye amuñu soxla ci benn daara. Loola du positif bu jullit. Ab jullit dafa xam, war a xam lan mooy sàkku Yàlla, lan mooy mucc ci seytaane, ndax yaar yooyu rek fa ne adduna moom, yaar yooyu dama fa ne. Bu ñëwee nit Yàlla yi nga xam ñi yokk, bu ñëwee nit Yàlla yi nga xam ñi yokk. Kon képp koo xam ne kii bëgg ngaa dem ci Yàlla wala nga bëgg ngaa def lu la Yàlla gërëme, ndax jenn jëf yoo xam ne ji def nga ko jox suñu borom nangu ko rek, loolu sa àdduna ak sa àllaaxira mën a jàppale. Kon nag loolu ku ko xam da ngay topp sa xel, seet sa borom lim digle nga jéem koo def, seet lim tere nga jéem koo bàyyi, tuub li nga ci defoon. Loolu mooy àqatu kay yi. Kon daara war nañ koo xamaat, war koo fonkaat, war a fabaat ndaw yi te dugal leen ci te xam lan mooy daara ak jafe-jafe yi nga xam ne daara dina ko am. Te léegi sax alhamdulilah rabbil alamin, daara bëri laa jël, waaye am na si ñoo xam ne ñi seen doom bu su xawee sore tuuti rek ñu daal di koy génne, daal di dem naan loolu nag amul solo. Loolu mooy xay yóbbu sa doom ci daara ji ba mu dem ba nga xam ne war naa mokkal wala nga jëlee ko. Loolu mooy garab boo xam ne ji meññ na bay bëgg ñor nga xayle ko doom bu wat doom bu wàcc. Kon nag nan bokk xam li ñuy def ci daara te xam ni daara mooy tool Yàlla yoon ci tool Sëriñ Tuubaa, tool gaa mboolem gaa yu baax yi. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla doole dimbali. Te noo ngi sant nag kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ci woo ba man cee teew tey, muy sëñ Amar Diagne ak sëñ Ndiaga ak sëñ Baye, sëñ Mor ak ñi nga xam ne ñi ñoo téye daara ji ak di ko doxal, jële ko ci sunuy maam, ndax maam Ndiaga Faty ci la jóge woon. Mën na ne fii ci Njaañ daara jaa ngi jóge woon ci maam sunu maam Ndiaga Faty.
Di jaar ci sunuy maam, di jaar ci sunuy maam ba ak sunuy baay ba ak ci ñun. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ko téye ba bañ ko fi maam ya bàyyee, fab ko jox ko sunuy baay, ñu téye ko ci seen baay bi ba teg ko ci sunuy loxo, nuy yàlla nañu Yàlla dimbali ba pour mu mujj puso bi mu réer. Yàlla na ci Yàlla dolli dimbali barke borom Tuubaa waa këram. Waaw, kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Di siyaare ñëpp. Kàddu yi ma yëkkati, maa ngi koy yëkkati ci turu Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mi toog jiite délégation bi nga xam ne Sëriñ Amsatu hafisahullah wa raahu ñoom la yabal ci bis bi. Sëriñ Mor, Sëriñ Amsatu mi ngi yëkkati ay nuyoo ak ziyaar ya gën a kawe di ko teg ci sa loxo, waaye tam nga jàllale ko ci kilifa gi Sëriñ Amar ak mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi, waaye tam jàll ci mboolem njaboot yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Ñu ngi safoo bu baax bis bu mag bi ngeen taxawal tey, cërale ko ci ni ngeen ko ci cërale ci dëkk bu mag bi, muy dëkk boo xam ne ku ko déggut tam wala koo xamut tam dégg nga ko, muy dëkk bu cosaanu ci daara, dëkk bu cosaanu ci diine, dëkk bu cosaanu ci mbaax. Te loola it wax dëgg Yàlla di dund ba tey. Mu mel ni jataay bi dal na xel lool, te it day wane ne la nga xam ne moom la mag ñi sance woon dëkk bi, fondement bu dëkk bi, loola ba tey mi ngi fi. Ndax ni nga ko waxee léegi, dëkk la bu siiw ci daara, kon day mel ni dëkku daara la. Loolee Alxuraan di wax, wallazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla na Yàlla jëmmal loolu ci dëkk bi. Te firnde yi kat wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Borom bi ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, toppan ak dund ci loolu, faatu, seeni sët ñëw seen ginnaaw doxe noona, topp seeni saaba, topp seeni saawo, sët yooyee bu ëllëgee fa waajur ya dugg ca àjjana fa la ñuy dugg ànd ak ñoom. Te it wa ma alatnaahum min amalihim min shay, amul lenn kat lu ñuy wàññil ñooña muy ña jiitu, lu ñu leen wàññil ci seeni tuyaaba, lu ñu leen wàññil ci seeni jëf, ci sababu fekk si gi leen seen sët yi fekk si. Maanaam daal du caagee ne seen sët yi dañ leen di wàññil lañ fay am ci yiw, waaye kenn ku nekk suñ borom dana ko jox lu ko doy sëkk, lu ko suur këll. Alhaqnaa bihim zurriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Sëñ Mor, sëñ bi nee na bis bi rëy na ci moom lool, xam na bu baax li ngeen ko ci cërale. Kon day mel ni lu ci waay def rek moom nga ko defal, bis bi bisam la. Xëy na ni nga ko waxee, yow yaa sàkku ci moom mu bañ a ñëw, waaye yéene moom moo doonoon ñëw. Waaye nag xëy na am na lu tax nga sàkku ci moom mu bañ a ñëw ba tax mu yable. Kon loolu ñoo ngi ciy wax alhamdulillah. Nee na ñi ngi fedd li bu baax kóllëre ak cofeel bi nga xam ne Yàlla def na ko digganteem ak waa dëkk bi. Di ñaan Yàlla suñ boroom ànd boobu yàgg lool, te it muy ànd bu muy safoo di ko béwe, di ko bég, di bég bégte mu kawe kawe. Ndax sabab bi mooy li leen lëkkale, wala boog li ko lëkkale ak li ko lëkkale moom ak dëkk bi, mooy rek li lëkkale way baax ñi, mooy diine, mooy alquran, mooy njàngaleem sëriñ bi. Loolu yi kat mooy li ko lëkkale ak yéen. Donte nag xëy na sax mbokk dara ji mi ngi fi, waaye nag lii moom dafa doon lu fës a fës loo xam ne yaakaar naa mooy gën ci luy lëkkale way ànd. Kon loolu ñu ngi koy safoo te di ci dégg bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee, Nee na yow Sëñ Mor mi ngi lay beral sa cant bopp, ndax seenub ànd yàgg na lool. Yàlla boole leen kóllëre goo xam ne yaa ngi koy sàmm nam gën a rafete, nga taxaw ci wetam, ngeen di jàppalante di jëflante ci lu bare bare bare, loo xam ne xëy na jataay bi du ñu may ñu di ko mën a wax, waaye loolu mi ngi ciy bëgg te di ñaan Yàlla ànd boobu yàgg lool. Muy kóllëre goo xam ne ni ngi ci taxawee fës na te ràññeeku. Waaye tam laneen li leen gën a boolewaat mooy comme li ma tudd léegi, muy tool bii ngeen bokk, muy toolub alquran di toolub Sëñ Tuubaa, nga di ci liggéey liggéey bu ràññeeku, te moom it ku ko xam xam ko ci daara, Sëñ Amsa ku ko xam ci daara nga ko xam, ci xasida nga ko xam. Loolu mooy ab yëngoom suba ak ngoon. Kon loolu yi nga xam ne tam day meneen mbir moo xam ne moo ko lëkkale ak yow, te loolu yi du lu yàgg, loolu yi lu muy safoo la, waaye tam di ñaan Yàlla mu doon loo xam ne ànd bu yàgg yàgg lay doon, bañ dund ba sët yi di ko dox. Yàlla na ko Yàlla def. Bu loolu jàllee, sëriñ bi tam ñu ngi jëmale ak cant ci waa daara ji, ñi nga xam ne ñoo taxawal jëf ju am solo ji, ba noppi jox ko ci cër bi ñu ko ci jox, comme ni ñu ko waxee léegi. Mu ne lu ngeen ko sumb rek fas yéene na koo ànd ak yéen, barkeelu na ci lam ci barkeelu, tudd nañ ko léegi, te fas yéene na koo ànd ak yéen. Te yaakaar naa Sëñ Amsa fu mu àndal di dox nga war a ñeme fa nga jëm, ndax moom day fu baax rek la jëm, fu jub rek la jëm. Ku ko xam ci loolu nga ko xam, ci la nekk, ci la nekklu, ci lay dund, ci lay dundlu. Kon loolu yi lu kawe la ci moom. Kon nee na mi nga am mbégte bu baax a baax ci seen jëf ji ngeen sumb, di ñaan Yàlla li ngeen naal ci daara ji, Yàlla defal leen ci lu kawe njort. Te mi ngi fàttali tam ne jëf waxtu la lay doon, day weesu. Man bi nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk, man boobu ak able la, diir bu gàtt suñ borom da koy jëlaat. Kon nag diggante bi nga xam ne Yàlla defal na la ak man, góor góorlul mu feesal waxtu yooyu ci lu baax balaa muy jeex, ndax faaw mu jeex. Sëñ Tuubaa day jàngale ci Masaalikul Jinaan naan: wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in xafalu. Nee na ñu faatu liñ gën a bëgg fañ tëdd, boo leen yeewoon fañ tëdd lañ gën a bëgg, duñ la wax dem àjjana de, dañ naan la ñun ne liñ gën a bëgg fi toll nii mooy ku ñu delluwaatoon àdduna, donte dañ fay am as caa waxtu wu gàtt gàtt ngir ñu mën a def lu baax, jëf ju baax joo xam ne suñ jëf see mën ñoo amal njëriñ. Kon nag yow mi fi Yàlla bàyyi neegul nga nekk fi demagoo, kon am nga posé, am nga occasion, gaawal nga farlu def ci lu baax. Lii nag jëf du ko gën a baax, te lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci daara, yaa ngi verse ci sa compte ëllëg. Loolu yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Te suñ boroom subhanahu wa taala dañ wax ci alxuraan ne wali kullin darajatun mimma amilu, kenn ku nekk sa daraja fi man ni mu toll mooy kemtulaay li nga jëf. Kon day mel ni ni jëf yi di rawantee, jëf nag buñ koy wax mooy jëf te Yàlla tax, mooy la nga jëf te Yàlla tax, muy jëf ju sell. Nee na ni jëf yi rawantee rek noonu la daraja yi di rawantee, te kenn ku nekk la nga def danaa la ko fay, te ak tooñ du ca am. Wala nuwaffiyahum a'maalahum wa hum laa yuzlamuun. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi jël sa dërëm di ko def ci daara ji, nga xam ne yaa ngi koy def ngir delloo ko njukkal daara ji, loolee lu mat a fonk la, waaye tam lu mat a góorgóorlu la, ndax amul fenn fooy def saw ñaq di fa def sa dërëm fu gën a yey daara, gannaaw ba nga xamee ne génn nga la war a jëm ci sa njaboot. Kon loolu yi sëñ bi mi ngi koy bàyyi lu xel te di leen ci soññi, tey di leen ci ñaanal nag, ni nga ko waxee léegi, Yàlla defal leen ci ndam lu kawe kawe kawe. Kon sëñ Mor daal xam naa ci gàttal kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali, muy kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan, waaye tam ak kàddu yi feeñal mbégte mi nga xam ne am na ko, di ñaan suñ borom subhanahu wa taala ñu yàgg fee teew, yàgg fekk bis bi.
Mbooleem sumb yi nga xam ne daara ji sumb na ko, dëkk bi sumb na ko ci ay projet, lépp suñ boroom àggale ko ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.